Bi nag moo ma gën a neex ak montor bi.
Yaay xalif.
Macha Allah.
Et puis dafa ànd ak sa mbubb mi sax.
Macha Allah, rafet na.
Tarkala, voilà. Léegi nag ñu dem ci suñu cours ramlu rapidement.
Waaw.
Mais nag 3 minutes.
Incha, amul benn problème.
3 minutes. Ramlu.
Amul benn problème, incha Allah.
Ramlu.
Léegi ramlu bi ñu doon jàng tey, dañu ñëw ci surutu ramlu. Ramlu dafa am ay charte, mooy ay conditions. Booy door ramlu, dafa am li nga xam ni danga ko war a xam. Benn, da ngay laab, da ngay jàpp, jublu penku, mooy charte bu njëkk bi. Laab fekk amoo sobe, jàpp sa yaram ak sa yére yépp, mooy deuxième bi. Troisième bi, nga julli ñaari rakka. Gannaaw bi nga jàppee, laab nga, jullil ñaari rakka, nga jullil sunu borom subhanahu wa taala. Waxuma nag njibarkat yi nga xam ne dañuy julli seytaane. Da nga jullil Yàlla ñaari rakka lu jiitu ngay dóor ramlu bi. Yéene man de li ma bëgg, Yàlla na ma Yàlla won lii albadu ñëw ci man di ma laaj, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla won ma soxla albadu, ndax ramlu léppam Yàlla la. Mooy troisième bi. Ñeenteel bi, mu ni jamono bi nga xam ni taw day wàcc, kenn du ci door ramlu, c'est interdit.
Ah bon? Buy taw kenn du ramlu?
Déedéet.
Ah, lu waral loolu?
Doo gis. Am na charte yi, condition yi nga xam ni da nga ko kii dóor ramlu war na ko xam, ndax boo ko xamul da ngay dóor nga wax ni kii du demee noonu.
Kon buy taw du kenn du ramlu?
Kenn du ramlu booy taw, buy taw kenn du dóor ramlu.
Est-ce que
Jant buy sow kenn du dóor ramlu.
Timis.
Timis, booru timis, gannaaw takkusaan ba timis Kenn du dóor ramlu.
Gannaaw takkusaan.
Taw buy wàcc kenn du dóor ramlu. Zawal, zawal mooy booru 1 heure 14 heures yooyu, 1 heure ba 14 heures.
Njolloor.
Njolloor mu ngoog, mooy zawal. Kenn du dóor ramlu. Jant buy sow kenn du ci dóor ramlu. Jant buy fenk gannaaw julli suba ba jant bi jóg kenn du fa dóor ramlu.
Gannaaw julli suba moom mooy.
Mooy heure bi nga xam ni ñeneen ñi kenn du fa naafila.
Waaw.
Heure boobu julli suba rek.
D'accord, suba suba.
Dóor ramlu.
Boo jullee suba ba 9 heures.
Mën nga dóor ramlu. Léegi heure bi nga xam ni jaww ji dafa am ngelaw, kenn du ci dóor ramlu.
Buy ngelaw.
Buy ngelaw kenn du ci dóor ramlu. Léegi mën nga dóor ramlu nag jant bu sowee.
Sowee, waaw.
Ba Ba fajar, waaw.
Ba fajar.
Bis bi nga xam tamit dafa am ay nuage, mooy bu bëggee taw ak yooyu.
Xiine.
Xiine mu ngi, kenn du ci dóor ramlu.
Kenn du ci ramlu.
Mun nag lu ci gën a wér ci ramlu, li nga xam ne da nga ko dóor digg guddi, xaaju guddi laa bëgg a wax. Waaw, moo gën a wér ci ramlu. Bu ñëpp teddee, lépp dal, nga jóg julli ñaari raka, dóor ramlu bi.
Est-ce que
Waaw, dóor ramlu bi. Booy dóor ramlu tamit, xalima bi, baaraam bii nii ci ngay teg xalima bi, ndax bii dafa jokko ak xol.
Ah, bi kon doo def nii comme ni ngay téye bi.
Bii nii na téye xalima bi.
Nii ngay def.
Waaw, nii, waaw. Booy dóor ramlu tamit, cinquième bi, waaw, sixième bi dafa nii: bul wax, bul waxtaan ak kenn, na nga noppi. Booy dóor ramlu da ngay noppi, bul wax ak kenn. Na nga nekk tamit bañ a mer ba ëpp, bañ a kontaan ba ëpp, nga yem. Mooy septième bi.
Est-ce que
Léegi nag lii lu am solo la, lii nii. Lii du ramlu kese de. Am na bis yi nga xam ni ci weer bi kenn du ci dóor ramlu, kenn du ci tukki.
Ah bon?
Kenn du ci takk mariage, kenn du ci ubbi dara.
Loolu nag lu am importance la.
Lu am importance.
Waaye.
Mooy ayyaamul manquuta fi kulli shahrin, 7 fan la. 7 fan yooyu kenn du ci tukki.
Ci biir weer bi.
Ci biir weer bi.
Weer wu weer yëpp 7 fan yooyu ñu ngi ci.
Fan yi nga xam ne dafa dangereux.
Waaw.
Boo ci tukkee mën na am problème. Boo ci tàmbalee tabax kër wala tabax néeg wala lu, kenn du ci tàmbalee dara. Muhibbuka yara hawaaka fa hal taudu layaalin bi diddil amali. Mooy ayyaamul manquuta. Gis nga fi tomb bi nekk fii.
Waaw.
Muhibbuka. Benn, ñaar, ñetteelu fan ci weer baaxul.
Ñetteelu fan ci weer wolof.
Doo ci doo ramlu ci weer wolof, xaw ma weeru séeréer. Ñetteelu fan ci weer.
Waaw.
Kenn du ci doo ramlu.
Est-ce que
Kenn du ci tukki, kenn du ci tabax kër, kenn du ci takk sëy. Waxuma nag charia, ndax dana am ko wax ni waaw charia la. Déedéet, ñun lu ñuy wax mooy lasraar.
Lasraar, waay.
Et puis lu wér la nag, lu wér la.
Waay.
Lu wér la.
Tout à fait.
Waaw, lu wér la. Muhibbuka, gis nga ñetteelu fan. Nga dem fi am tomb rek.
Waaw.
Gis nga cinquième yara. Cinquième jour ci weeru olof.
Waaw.
Kenn du ci dóor ramlu, kenn du ci def dara lu baax.
Est-ce que
Waaw, yara hawa, gis nga faxal 13e, taudu 16e, layaalin, gis nga.
21e jour.
Au 21e jour.
Waaw.
24e, 25e. Jeex na, mooy juróom benn fan.
Muy juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan. Ayaamul manquuta benn, deux, troisième, cinquième, faxal 13e, 16e jour, 21e jour, 24e jour.
Muy juróom-ñaar.
Juróom-ñaar yaa na, waaw, mu ngi noonu.
Est-ce que
Ñett, juróom.
Juróom.
Waaw, 13, 16, 21, 24.
13. 16. 21. 24.
Mu ngi noonu.
Li lu am importance.
Muhibbuka yara hawaaka fa hal taudu layaalin bi diddil amali. Am nag ñuy dindi bii ayin bii def yara, waaye mag ñi comme bii lañ jàppoon, ñu jël bii nii.
Bi mag ñi jàpp.
Bii moo gën a wér.
Waaw.
Lii ku koy moytu rek, da ngay mën a mucc lu bare. Bare na ku génn ci fan yooyu dellusiwaatu.
Dellu si waat tout à
Bare na kuy tukki dem ci fan yi du am dara. Lii daal lu dul soxla bu jàmp bu ko def, benn soxla doo ko ci tàmbali, baaxul.
Magnifique.
Waaw, léegi lii nag booy door ramlu, lan ngay jàng? Ak tauz, basmala, fatiha kitaab, fatiha benn yoon benn yoon, salaatu nabi sallallahu alayhi wasallam benn yoon, ya allahu sept fois, istighfar sept, ixlaas trois. Nga yónnee tuyaab bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem julit yu góor ak yu jigéen. Nga tefli ci xalima bi, nga ëf, nga bañ a tefli, nga ëf, nga jàng andib andib, diyaadib diyaadib, qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah wa ma yashuruna ayyaana yub'athuun wa indahu mafatihu al ghaybi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Mu ngi noonu, nga dóor.
C'est magnifique.
Waaw, tey suñ darsu ramlu tey fii la yem.
Tey moom da nga pragmatique. Tey moom da nga pragmatique. Xaw ma montre bee tax nga kontaan, xaw ma, mais da nga pragmatique.
Dama bëgg a xamal séeréer yi rek, man duma seen morom.
Déedéet, déedéet, doo seen, non, doo seen morom.
Waaw.
Non, doo seen morom.
Léegi nag suñu Nangu nga.
Nangu naa, nangu naa, nangu naa. Nangu naa. Nangu Nangu naa.
Kon jeex na. Incha allah.
Baax na. Léegi c'est vraiment magnifique. Ramlu. Lu ñuy defee ramlu ak bés yi ñu koy def, cours bi.
Waaw.
Am na PDF cours bi.
Am na PDF.
Waaw kay, léegi am na PDF cours bi. Mais tamit am na PDF ba beneen bi sànq.
Lépp ngi ci benn PDF bi, dinaa la ko yónnee incha allah.
Voilà, su ko defee 77 606 60 60, 77 606 60 60. Bu ngeen ñëwee, incha allahu rabbi, ma baaxee leen ko te yàlla rek tax. Waaye nag léeg-léeg nga xaw a loolu na ci am solo de ah.
Li gars yi wax barkeelu.
Barkeelu bi dina ci donc am solo. Bàyyi leen ba émission bi jeex ngeen soog maa woo, ngir yàlla ak yonent bi, ngir yàlla ak yonent bi, maa leen ko ñaan. Bon, notre image du jour, suñu réalisateur yi, ñun xam nga nag vidéo dafa bari réalisateur de. Gis nga, dégg nga studio bi ni mu mel, gars yi dafa leen a neex. Non réalisateur yóbbu indil ñu suñu image du jour, ñu dugg nag ci émission bi.
Def di nit koo xam ne xam ko yombul, ndax ku xamul seen baatu maktuum yooyu le, lu tax ñu tudde leen maktuum? Ndax boo jéemee ci maktuum bi rek doo ko xam. Waaw, foog nga dem ba xam xatmiya ak katmiya, li leen liyee lan la. Waaw, ndax ñaar yi ñooy ànd ci tariqa cheikh, katmiya ak xatmiya. Waaw, foog nga xam lan la. Waaw, bu ko defee yonent bi nekk al bahrul ahmar, Seydina Cheikh nekk al kibritul ahmar. Waaw, foog nga xam yooyu lu ci nekk lan la. Waaw, ba xam seen ahmar ahmar yooyu nag. Waaw.